Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ci ëttub Cheikh Béthio Thioune, nga xam ni kan moo ñëw ci jotaay bi? Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdou Latif moom Mamor Diarra, di jarbaat ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke, moo toog ni ci jotaay bi feggoog Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune. Ko xam sëñ Cheikh mu Cheikh Abdou Latif xam ko ci jàmbaar, xam ko ci bëgg Serigne Touba, ko xam sëñ Cheikh mu Cheikh Abdou Latif xam ko ci jege Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke. Kon sëñ Cheikh mu Cheikh Abdou Latif moom Mamor Diarra moo toog nii ci jataay bi, nga xam ne yoonu murit lépp ci ndigal rek lay tëggu. Mu ni day xaar ba ki ko sëriñ bi yónni ngir mu yëkkati ay kaddu daal di koy jëmale ci moom, waaye nee na fii mënagul yëkkati kaddu ndax sëriñ bi da koo yónni te gisagul ki nga xam ni ci moom la ko sëriñ bi yónni. Kon nga xam ni yoonu murit yoonu ndigal la, moo tax sëñ Cheikh mu Cheikh Abdou Latif moo toog nii. Incha Allahu rabbi, nee na sëriñ bi da koo yónni, waaye ci ki mu ko yónni gisagu ko, moo tax mënagul a yëkkati kaddu ci presse bi ngir ñëpp jot ko. Waaye ku ne daal na yëg ni daal sëñ Cheikh mu Cheikh Abdou Latif toog na ci biir jataay bi, feggoo xaritam, feggoog soppeem kan Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune, nga xam ne lu mu am rek ci yoonu murit jëfe ndigal moo ko may. Loo ni sëñ Saliou jëfe ndigal Thioune, mu ni la sëñ Mountakha wax rek laay def, la Serigne Cheikh Saliou wax loolu rek laay def. Loolu la ñëpp xamee Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune, te lu mu am rek loolu moo ko may. Kon Serigne Cheikh mu Cheikh Abdou Latif ñëpp a ngi koy nuyu, di ko ziar te di ko jox wàcc waay bu baax, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Gis nga de, nga xam ne rakki Cheikh Béthio mooy nuyoo nii, nga xam ne Serigne Saliou jëfe ndigal moom lay présenté Serigne Cheikh mu Cheikh Abdou Latif. Nga xam ne ki jur Cheikh Béthio ak ki jur kii muy présenté Serigne bi ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne moo tax Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune moom lay présenté nii Serigne Cheikh mu Cheikh Abdou Latif. Nga xam ne Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune moom ak i mbokkam yëpp ànd tey, ku mu bokkal Cheikh Béthio rek wala képp kuy mbokkam Cheikh Béthio ànd nga ak Serigne Saliou jëfe ndigal ci bis bii. Kon lii ndam am na ci, lii saggu na l'islam, amante na ndam, ndax woote bis sa mbokk yëpp fekk si la, woote bis yoonu murit yëpp ànd ak yow. Loolee ku ko gis xam ni xol sedd na ci. Gisati nga taalibe gi, ku ñëw di siyaar yor sa addiya mu ni nuyul ki sant Mbàkke. Lii leen xamee Cheikh Béthio, lii leen xamee yoonu murit, mooy gis ngeen rek image bi daa war a wër addina. Ku ñëw rek di siyaar mu ni na ñëpp siyaar sëñ Cheikh Monsieur Abdou Latif, ndax ku ko siyaar siyaar nga Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax bët boobu rek laa koy xoolee. Kon image yi moo wane ni Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune ci li mu nekk lu wér la, mooy sëñ Touba la bëgg, sëñ Mountakha la doyloo, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacke la doyloo, moom rek lay déglu, luñ ko sant mu def ko, te luñ koy tere kenn du ko ca fekk. Nga xam ni doy na sëkk démb sëñ Modou Lo Ngaabu kàddu yëm yëkkati diir bi fi sëñ Mountakha nekkee sëñ Touba ba tey, nee na mosu koo sant lu mu deful, lu mu ko mos a sant rek nam ko ko santee noonu la ko defee. Loolu doy na sëkk ci seede. Kon ñu ngi ñaanal Serigne Cheikh Monsieur Latif mu yàgg fi lool tam ànd ko wér ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp. Gis tey jotaay bi xam ne xat na, Serigne Khadim Thioune nga xam ne ku ne xam na ne moo yor kàddu Serigne bi, lépp Serigne bi moom moo ko yor, waaye dañ ni ko donte kàddu gàtt la nga waxtaana ko ñun ba lu ñoo dem julli ji ca jumaa ja dellusiwaat nga war a waxtaanaat ak ñun fii rek. Ñu am benn question boo xam ne àdduna bi yëpp xam naa buñ toogoon ak yow nii ma toogee yow dinañ la ko laaj, mooy tey ji ban yëg-yëg la Serigne Khadim Thioune am tey ci ibiteg jumaa ji?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi ñaanal Serigne Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou, maa leen gën a wasaaroo ci ñun. Ñu ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Ñu ñaanal Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal it xalifa Sëñ Béthio bii tey di Sëñ Saliou ndigal Thioune, Yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko. Xanaa rek yëg-yëg boobu ma ci am rek mooy xanaa yëg ak cant, ndax kuy xam Sëñ Béthio ku ne xam ko ci ak cant rek, ak cant rek. Sëñ Béthio di moom xamee su ko ci lu dul ak cant. Fii nag lii fi xew, ku fi teew sa xel dana dem ci jàmbaar jooju nga xam ne yéeneem, xolam, bëgg-bëggam, léppam da ko jëloon jébbal Serigne Saliou. Moo ko waral, moo waral kat ndam li moom, ndax jëf ju toll nii ku ko jëf liggéeyal ko ci toolu lislaam, jébbal ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, mu taxaw tey di ko inauguré ànd ko njabootu Sëñ Béthio, xol yëpp set, xel yëpp rafet, seen xel yëpp dal, ñëpp la seen xel ci jëmm jooju Sëñ Béthio. Foofee mu ne de ñun de wóor nañu ne ci mbégte rek la ne, ndax lu mel nii ku ko liggéeyal lislaam bàyyi ko fi, waccee koog seen njaboot, ñu àndee ko sëñ Cheikh Mbacke mii nga xam ne lii rek ko ñor. Sëñ Cheikh doo ko dégg mu woote ci lenn lu dul alxuraan, Diine lislaam, Serigne Touba, doo ko dégg ci leneen lu dul ak liggéey, xanaa xidma, liggéeyal Serigne Touba. Ci loolu rek la sëñ Cheikh di woote. Kon yëg-yëg bi benn la: sant Yàlla ak ñaanal suñu jàmbaar jooju, suñu Béthio, Yàlla gën ñoo tas ci barke.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla gën a wasaare yërmandeem ci ñun. Waaw, di sax rek ci tegu ci yoon ba nga xam ne rek moom la fi bàyyi, di jëfe ndigal ak bàyyi tere. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yi mat na sëkk. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne sëñ Xaadim moom la dalalee presse bi bi ñëwee ñaan ko njekk, ndax ku ne xam na ne xat na. Kàddu sëriñ bi moom moo ko yor, waaye ci oyofam, ci mbaaxam, li ma leen doon wax sànq rek, Cheikh Béthio dafa yar ak njabootam, xamal leen àddina. Tey jii ku ne xam na ni position bi mu ne xat na, waaye bi ñu ko ñaanee njekk may na presse bi. C'est à te loolu c'est à souligner ba presse bi yëpp yëg ni sëñ Xaadim Thioune ku disponible la, ku yoru la, ku oyof la, ku bëgg ki nga xam ne mooy magam ji la di Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune, ndax lii xat na lool waaye may na ko presse bi. Kon loolu faaw ñu xamle ko àddina bi yëpp, relier ko, xam ni Serigne Khadim Thioune nit ku nite la, nit ku baax la, nit ku tedd la. Waaye tey ni nga ko waxee, yëg-yëg bi benn yëg-yëg rek la, mooy ndam li nga xam ne Cheikh Béthio Thioune am na ko. Ñii ñoo gore, ñii ñoo baax, jëlaat na lépp delloo ko seen waajur wa, xam ne lépp moo ko liggéey, lépp moo ko jëf. Kon Serigne Béthio Thioune, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas na ci barkeem. A ngi toog ak Serigne Saliou mi daa di doom ci Cheikh Béthio Thioune, nga xam ni ni ma ko waxee woon sànq rek, rakki Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune ni ñoom ñëpp ñëw nañ ànd ak seen mag ci sag bii nga xam ne Sëñ Tuubaa sagalate na leen ko. Te sag bi li ko waral, ci ndigalu Serigne Saliou Mbacke la Cheikh Béthio Thioune tabaxee woon jumaa ji. Kon nga xam ne Serigne historique gu jumaa ji, Serigne Saliou Mbacke moo ko santoon Cheikh Béthio Thioune. Kon tey jii bu ñu inauguré bis bi, njaboot Cheikh Béthio kenn desut, waaye ñu toog ak koo xam ne jàmbaar la nag ci biir kër Cheikh Béthio, ci Pastef gi, ci bëgg Sëñ Tuubaa, ci dégg ndigal gi, ànd ak magam sës si moom rëkk te du ko rëkk. Kooku mooy Serigne Saliou Midadi. Serigne Saliou Midadi, tey loo yëg ci bis bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare bu baax a baax tey bëgg lool, tey ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sunu kilifa gi toog di Serigne Saliou Ndigal Thioune mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi siyaare bu baax di bëgg ci laaj bi. Li nga xam ne moom la ñu yëg rek mooy li ñëpp yëg te nekk fi, mooy ak cant, ak cant, ndax Sëñ Tuubaa am ndigal liggéeyal ko du ñëpp ko am. Serigne Touba jox la ndigal nga jëfe ndigal la ci teewaayu Sëñ Béthio, nga xam ne jumaa ji tey bi mu koy tàmbali, sunu borom tawféexal ni mu nu mel ni tey. Daara ji am naa fi at di jàngal Alxuraan, waaye bu ma sëriñ bi yóbbee njaareem, Sëñ Béthio bu musaana jógee Ndakaaru di ñëw, nga xam ne 6 heures du matin dafa daan romb ci man. Bu mësaan di ñëw fii, day bëgg fekkee si bu ouvrier yi di tàmbali, ndax bëgg koo ànd ak ñoom. Sëñ Béthio liggéey bi da koo ànd ak ñoom ci jëf, waaye da koo ànd ak ñoom daanaka mën nañu ci dooleem physiquement. Sëñ Béthio daraan taxaw di liggéey ci liggéeyam bi. Kon bu ñëwee ba tey Serigne Cheikh Mbacke di taawam bii woo taawub Sëñ Béthio bii di Sëñ Saliou Ndigal Thioune ngir ubbitab jumaa ji, loolu ab sakk rek la mën a doon ci ñun. Jàngalaat ñu leneen ne mbiru sëriñ bi moom du taxaw. Day mel ni waxoon na ko moom Sëñ Béthio ne personne n'est indispensable. Ay jëmmay dem rek, waaye yeneen jëmmay ñëw, te lépp Sëñ Tuubaa la. Tànki kanamu Sëñ Tuubaa yooyu, Sëñ Tuubaa rek lay doon nag, du jéggi moom, du ko jéggi, du jéggi ay tànkam, ci moom rek lay des nag. Waaye tànki kanam yi mooy wëy ci ñii nga xam ne mooy ay jëmm yu mu fi bàyyi te di ne ci ñoom, nga xam ni seen jëf ak seen wax lépp Sëñ Tuubaa lañ koy jàppe ci ñoom. Kon bu fekkee tey dañoo nekk fii jumaa, li muy baax baax te suñu borom wax ko ci alxuraan, wax ne néegu boppam la, wa anna al masaajida lillaahi, nga xam ne néegu boppam la, li muy baax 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 baax, ñun da ci am lépp beneen plus buñ ci yokk, mooy Serigne Saliou di Serigne Touba digal la nga tabax jumaa. Loolu nag day leneen loo xam ne daa bokkul ak leneen, ndax sëñ Mot Dem dane woon Sëñ Touba: sama julli yi ak sama woor yi ak sama natt asaka yi lépp jël naa la ko, jox la ko addiya. Serigne Touba woote ne leen Mot Dem mii li mu wax, ndax xam ngeen mooy lan ci man? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mooy mu ne mooy nga mel ni ku yor sa kook ñëw ci borom géej ne ko sa géej gi ak sama kook bi damaa bëgg ñu boole ko bokk. Nee na borom géej gi nangul la ko. Nee na waxuma sëñ Mot Dem gi noonu la mel ci man. Kon jëf jii nga xam ne mooy tabax jumaa, li muy baax baax, tegu ndigalu Serigne Touba daa doon loo xam ne daanaka promotion lay doon. Kon tey Serigne Cheikh bu ko digalee Sëñ Saliou ndigal Cuun mii ñu ànd kook moom, niñ ci mën a def mooy sant ci rek, am ci mbégte ci fekkee gi nu ko fekkee ak jëfee li ñu jëfe ndigal li te ànd kook ñoom.
Jërëjëf Serigne Saliou Midadi ibnu Cheikh Béthio Thioune. Ku dégg kàddu yi xam ne ku nu yar doon na wax, ndax nee na daara ji ñu toog fii ci Janatu Maxwa nekkoon na fi. Kon loolu day firnde ni dundam yëpp Cheikh Béthio dafa yar ak njabootam, da leen a xamal ba nu xam. Moo tax ñii nii rek lañu war a doxalee, ndax Cheikh Béthio yar na leen, jàngal na leen, xamal na leen. Kon ñoom bu ñu wàññeekuwaatee doxalee nii, nii rek lañu war a doxalee. Kon Serigne Saliou Midadi, kàddu yi rafet na. Yàlla Sëñ Tuubaa guddal fan wi, wéral cër yi. Mbokki àddina, ñoo ngi nii taxaw ak Tawfekh Mbaye. Tawfekh Mbaye nag, ku ko wax xam ne mooy jànkatu Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune. Kon Tawfekh Mbaye nag, tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi? Waaye bëgg na nag nga kañalu Sëñ Saliou tuuti nag. Boo nu kañalee Sëñ Saliou, doog na wax sa yëg-yëg nag tey ci bis bi.
Sant nga, yokku nga, doo tawte kuule nga. Sëriñ bi aar na la, jox na la kaala ga, kaala gi jot na la, ëpp la yeesu la. Sëñ Muntaxa nee na la cun doxalal, wàcc nga. Kaala gi bu yégee rafet, su wàccee rafet. Ku ànd ak Sëriñ Saaliw Cuun mii du am defet.
Kay waaw, tey ban yëg-yëg nga am bi Serigne Mountakha Mbacké joxe sëñ Cheikh Saliou ndigal, sëñ Cheikh Saliou jël ndigal jox ko Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune muy taaw Cheikh Béthio ngir ñu inauguré tey jumaa ji? Ban yëg-yëg nga am en tant que nag cantaakoon?
Waa, bi ma ci am mooy sant sëriñ bi rek, ndax sëñ Béthio ku ne xam na ne bi muy tabax jumaa ji, wax dëgg fa Yàlla, yéene la ko defee ngir la ko ci Sëriñ Saliou waxoon. Tey bu àggee fekk ko fi ci Zahir, doomam ju baax ji di taawam boole ànd ak ay rakam ñu ñëw ubbi si ko. Sëñ Béthio bég na tey fa mu ne, sëñ Béthio bég na tey fa mu ne, bég na lool fa mu ne. Ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, tas ñu ci barkeem, ndax lépp mooma, lépp mooma.
Lépp mooma. Jërëjëf Tawfekh Mbaye, yàlla na Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi. Gis nañ lu bees tàq nag li nga génne ci màggal gi, loolu ci wax nag.
Li ma def ci màggal gi daaw, damaa defoon kaala gi, ñu bari foog ne kaala gi lu ko foofu ko dootul am, waaye sëñ Tuubaa mbiram amul tànki ginnaaw, noo ca sooboo rek nga cay tooyee. Waaye ren nag li ma leen indil ci sëñ Saliou ndigal mooy otob ngërëm, otob ngërëm, otob ngërëm.
Kon na ñëpp xaar otob ngërëm.
Nga xam ne Serigne Saliou Thioune am na ko, nga gis ci démb Serigne Cheikh Lo Ngabou gën ko firndeel, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murid yëpp, ne Serigne Cheikh ginnaaw bi nga xam ne jox nañ ko ndigal ba tey gisaguñ dara loo xam ne teggi na ko ci.
Waaw, loolu dañ ciy sant rek. Ab murit moom day jëfee ndigal, bàyyi tere rek am ndam. Loolu rek naa ko gisee. Sëñ Sall amati na ndam, Yàlla na ndam yi sax te yàgg.
Amiin.
Haadi al-amin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Alquran nag dafa am lu mu santaane: fa ida qudiyat as-salaatu fantashiru fi l ardi wabtaxu min fadlillah. Kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne Serigne Cheikh ibnu Cheikh Saliou Mbacké, bi liggéey bi àggee dafa jëlaat lépp tegaat ko ci loxol Serigne Sidi, nam ko defee woon rek ca jàkkee Mbuur bi, ngir xam ne mooy kilifaam ci biir yoon bi. Serigne Sidi yónneewaat ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, yégalaat ko ko mu door a ak si nii tey. Kon ci ndigalu Serigne Moustapha mi nga xam ne moo ko fi teewal, di nuyu di siyaare bu baax mboolem njabootu Serigne Touba yëpp, tàmbalee ko ci Serigne Moustapha Mbacké mu Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne moom la Serigne bi yebaloon mu jiite jumaa ji, muy loo xam ne nekkut li ñuy wax affaire, muy loo doonul rek lu gaar, ndax ko xam diggam ak Serigne Saliou Mbacké, ndax bokkoon na ci ñi Serigne bi mujj waxal, mu jege woon ko, fonk ko lool. Daa ko seereel kàddu yi ne fu ma la gisee damay fàttali sama ndaw. Kon lii bu fekkoon Serigne Saliou xolam dana ci sedd, mi ngi fi sax ndax jógewu fi, waaye lii mu defaat tey wóor na ma ne fa mu ne xolam sedd na ci, ndax doy loo woon na ko, wóolu woon na ko ci lu kon bu ko Serigne Sidi Mbacké ak Serigne Cheikh doy loo waatee ci ndigalu Cheikh Modou Mountakha mu jiite waat fii, loola dafa mel ni topp seen i jeexit. Ñu ngi siyaare itam Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké mu Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi teew ci waa kër Serigne Saliou ak mboolem rakkam yëpp, Di Serigne Abdou Khadir Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ak mboolem taalib bi yëpp yi fi teew. Kon kàddu yi du gudd, ci ndigalu Serigne Moustapha rek lañ koy wax, ci ndigalu Serigne Sidi, mooy di sant ñi fi teew ñëpp ci lii nga xam ne def nañ ko, ne ko alxuraan santaane ne istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Lii nag dund la néegub yàlla la. Kon ba ko Serigne Saliou Mbacké naalee, moo doonoon lu ko itteel, ndax ku ne xam na ne fii ab quartier bu mu fonkoon, mu doonoon yitteem loolu itam. Yàlla def mu dénkoon ko taalibeem ba Serigne Béthio Thioune, mu liggéey ko ba mu àgg. Bi mu àggee itam, yàlla defal na ko ci tawfeex joo xam ne day mel ne seeral diggam ak Serigne Saliou, ndax bi mu koy jébbal Serigne Cheikh ak bi mu fiy jógee motul weer wala ñett ay bis. Kon loolu mel na ne seer la diggam ak Serigne Saliou. Moom rek dafa amoon ndimbal ci sëñ bi, lu mu am rek Serigne Saliou ko jox. Lii itam firnde la ci bëgg ko Serigne Saliou bëggoon dimbali. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp ci turu sëriñ bi, di ñaan képp ku fi teew suñu borom jéggale say bàkkaar, aajo ji fa waaye indaale yàlla ko yàlla faj. Képp koo xam ne andiwaale nga fii te itam yàlla rek suñu borom fajal ci barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Julli nañ aljuma ba noppi, nga xam ni tey xolu murit yëpp seet na, rawatina cantaakoon yëpp. Nga xam ni sëñ Moustapha mu Cheikh Abdou Khadir Mbacke moo jiite julli gi ci teewaayu Cheikh Bass mu Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne moo yor kàddu Cheikh Mamadou Mountakha. Sëñ Moustapha moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke teew, nga xam ni njabootu sëñ Touba kenn desut, sëñ Abo Baraka xalifa Cheikh Mamadou Fadal Mbacke, yoonu murit à l'unanimité ñoom ñëpp teewal nan Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune ci ndam li nga xam ne am na ko, te ndam loolu kenn liggéeyu ko ku dul Cheikh Béthio Thioune mi nga xam ni moom la Serigne Saliou Mbacke joxoon ndigal ngir mu tabax jumaa ji. Ñu toog ak koo xam ne nag ku dugg biir kër Cheikh Béthio xam na ko, nekkunu ku ñuy présenté, di jëwriñ Ousmane Fall Sarr, di jëwriñ universel, nga xam ni ku ne xam na taxawaayam. Barki démb damaa tudd turam ci kanamu Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune, mu daan ne ma li ngay wax ci moom maa la ko gën a xam, moom saa buy xëyee sama ndam rek lay wut. Loolu la ma Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune ni ma jëwriñ Ousmane Fall Sarr saa bu xëyee lu ma may ndam rek ci loolu lay dox, ci loolu lay dox saa su nekk. Kon loolu bu amee, wax dëgg yàlla ñu ñëw tey ci bis bi, lu ma xat-xat xat-xat ku ko miin xam ni interview ak yu demee noonu sax du ko sàkku, waaye nag ku dikk ci kër Cheikh Béthio am jëwriñ universel tey di nga ko laaj. Question bi moo koy njëkk a laaj nag mooy tey ban yëg-yëg la am tey ci inauguration bi en tant que jëwriñ universel, jëwriñ Ousmane Fall Sarr, bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, maa ngi tàmbali samay kàddu di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëriñ Cheikh Saliou mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëriñ Saliou Ndigal Thioune yàgg fi te wér, te liggéeyam bii ko waajuram mu góor yu bàyyil mu yóbbu ko fu foofu suñ jox. Waaw, tey moom yëg-yëg yi moom du lenn lu dul ak cant, ak cant gu rëy gu ñu ameel sëriñ bi ci dimbali gu mu ñu dimbali ba lii waral bés bi tey muy inauguration jumaa ji. Sëriñ bi dafa def ndigal li ba mu tàmbalee ba ni mu yegsee fii ñu koy jébbalee, suñu borom dimbalu ñu ba ñu ànd kook sëriñ bi, ànd kook sëriñ bi ci jàkka ja dañ koy njëkk a tabax, ànd kook sëriñ bi ci bi ñu toj jàkka ji di ko def jumaa, ànd kook sëriñ bi bi ñuy yeesalaat jumaa ji, ànd kook sëriñ bi bi ñu koy jébbalee caabi ji ak bi ñu koy inauguré tey. Te ñu xam li sëriñ Béthio diggee woon ci liggéey bii ci ku ko ànd ak moom. Mel na ni pajuk aajo mi ngi ci, mi ngi mel na ni leneen lu ñu xamtikoon mi ngi ci. Ba tax na bu nu dimbalee tey ba nu dox ba fekkee ko, ndax am na ñoo xamante ni suñu borom dogal na fekke wuñ ko te ànd na woon ak moom liggéey bi, du ñu def lu dul di ko santaat, ndax du sunu xam-xam, du sunu man-man, du sunu xarañ, ndimbalal yàlla sunu borom la moo tax ñu fekkee ko, ànd kook moom, ànd kook taawam bu baax bii di Serigne Saliou Ndigal Thioune. Ñuy sant bu baax, di sant bu baax tamit ñi ci yoonu murid yëpp ànd ak ñun, ndax ni ngeen ko waxee ci seen i kàddu, mel na ni kër yëpp a ngi fi.
Kër yëpp a ngi fi.
Ñëpp fekkee nañ ko, àndee nañ ko ànd nu rafet ci dëppoog ci diine ak ci aada yoonu murid. Waaw, te loolu du ñu def rek lu dul di santaat bu baax bi ñu suñu borom dimbalee ba nu seede ko te fekkee ko.
Jërëjëf. Waaye duñ toog ak jëwriñ Ousmane Fall Sarr te actualité bi duñ ci waxtaan ak moom. Démb ku ne gis na sortie bi nga xam ni sëñ Modou Lo Ngabou def na ko. Bi mu defee sortie bi nag, en tant que cantaakon, bëggoon na noo xam lan moo ci sa yëg-yëg, ndax it kër Cheikh Béthio buñ ko tuddee rek képp kuy cantaakon yaa nga ci biir. Kon sortie boobu Li tax ma laaj la question bi nag mooy si biir sortie bi sëñ Modou Lo Ngabou def, daa am benn précision bu mu ci def, mooy Serigne Mountakha moo wax, Serigne Cheikh Saliou wax ni sëñ Saliou jëfe ndigal Thioune, diir bi ma fi nekkee sëñ Touba léegi lu ma ko sant def na ko te mosum te def lu ma koy aaye. En tant que nag taalibe Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune, réaction boobu yoonu murit am ci sa sëriñ di Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune, laa bëgg nga daal ma ciy tontu, jëwriñ universel.
Loolu de li ma ci tontu rek mooy ñun ay murit lañu, ay cantaakoon lañu, te xalif général des murit mooy xalif général murit yëpp. Waaw, ñuy santaat bu baax Serigne Saliou ci nii mu nu dimbalee. Jërëjëf.
Jërëjëf. Xam naa jëwriñ moom question bi xam naa ni moom da koo xaw a bert, waaye nag Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune moom loolee Serigne Cheikh Serigne mu Serigne Saliou wax ci kanamu Cheikh Bass mu Cheikh Abdou Khadre, wax ko sëñ Modou Lo Ngabou, loolu àdduna bi yëpp war nañ koo dégg, ndax ku doy ni xalifa sëñ Touba bu ne diir ma fi nekkee sëñ Touba léegi lu ma ko mës a sant def na ko te mës ta def lu ma koy aaye, loola àdduna yëpp war nañ koo seede. Kon question boobu day question actualité, ku toog a jëriñ Ousmane Fall Sarr faaw nga laaj ko lu mel noonu ndax taxawaayam ci biir kër Cheikh Béthio Thioune. Waaye ku dégg ni mu tontoo xam ni def na ci réserve, ku dégg ni mu tontoo xam ni ku maandu la. Waaye loolu lépp day wane ni rek ñun en tant que def suñu liggéey rek, lépp loo xam ni rek kër ga mu concerné gis nañ ñooña des na leen ci laaj, interpellé leen ci. Waaye di ñaanal Serigne Saliou jëfe ndigal Thioune, suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax yàgg naa am ndam waaye amate na ndam, ndax li ci ndamam yi da caa yokkuwaat. Kon jëwriñ Ousmane Fall Sarr, suñu xol seet na. Waa Touba Université ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, ndax ñoom ñëpp ni seen jëwriñ mel ñoom ñëpp noonu la mel, di suñuy xarit. Te jëwriñ Ousmane Fall Sarr ñu sant ko particulièrement, cant goo xam ni sunu relation ak Serigne Saliou jëfe ndigal gën na koo nooyal, waaye sunu relation ak njabootu Cheikh Béthio, jëwriñ Ousmane Fall Sarr gën na koo nooyal. Kon loola ñuy sant ko, gërëm ko, waaye rawatina nag sunu kilifa gi nga xam ni mooy Pape Ngagne Ndiaye, ñoom ñaar ñi am kóllëre gu yàgg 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 te lépp lu leen boole muy Serigne Saliou Mbacke, ndax ko xam Pape Ngagne Ndiaye xam ni taawam Serigne Saliou Mbacke la ko tuddee, di taalibe Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Kon bu amee relation Ousmane Fall Sarr tey jii mu déplacé moyens yëpp ni nan ko jël couvrir bis bi, kon danañ ko sant moom it, gërëm ko, ndax ñun ay ndaw lan rek lan, waaye buñ mënee am possibilité def lii moom nañ koy sant, moom nañ koy gërëmee. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.